Missirah TV ak Setina jaaro mi yanji yi, jaaro bayra ak karange, lépp lu ci waay bëgg, contactel Missirah TV ci 78 211 70 42, 78 211 70 42. Ak Missirah TV, jàmm ak xéwal rek ngay am, jàmm ak xéwal rek ngay am rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat baax a baax, da leen siyaare lu bëree bëri, da leen ñaanal jàmm ak salaam incha Allah, te di koy sàkku si yéen. Tey nag ñu ñëw yéen si benn secret bu nekk si Yaasin. Siiru bi mën naa ne siiru bu doy waar la. Su ma jumul, ñoo ngi leen ko doon junji sànq si Yaasin. Dafa nekk saar woo xamante ni saar wu barke la te bari njëriñ. Waaw, Yaasin dafa garaaw lool, waaye siiru bii ñu indi leen tey, mën naa ne bokk na si nekk si suufu gaal yi, te it bi ñu ko am di nga ko nangoo joxe noonu. Wa ilaa suñ la koy jox si condition yu leer nañ ñi lañ la koy joxee, ndax siiru bi xam nañ bu baax a baax a baax, ñu ñuy teewlu xam nañ siiru bii siiru bu raara raar la. Waaye niñ leen ko waxee rek, fii moom képp ku ñuy siifur moom problème boobu amuñu ko. Waaw, li ñuy joxe nii moom, jàppal ne fi nga nekk daal xam-xam yu wér te wóor dina la fekk fi nga nekk. Yaasin bi jarabu nañ ko, jarabu ko. Waaw, dèjà boo koy utiliser di nga xam bu baax a baax a baax siiru bi mooy lan. Moom la ñuy leeral nii. Maanaam Yaasin bi dafa garaaw lool. Maanaam képp koo xamante ni daal da nga nekk ci xat-xat, maanaam jafe-jafe, moom boo koy jëfandikoo di nga tàggoog moom. Waaw, nga nekk ci xat-xat, maanaam sa alal di yàqu, sa àdduna léegi-léegi nga toog sa bëgg a caalit. Waaw, léeg-léegi nga toog ba mu yàgg am bànne, maanaam naqar boo xamante ne daal doo xam. Lii boo koy utiliser, ma ne jafe-jafe yu mu fekk ci yow dina ko dindi. Tey nit bu tàggoog jafe-jafe yu mu nekkee, lu ci topp xam ngeen ko. Waaw, lu ci topp xam ngeen ko. Boo nekkee ci ay xat-xat ba Yàlla def, maanaam xat-xat yi nga nekkoon nga jógee ci, lu ciy topp yaakaar naa ne xam nga ko. Wallaay laa si man leen koy waatal. Yaasin bii, képp ku nekk ci jafe-jafe yu mu mënta doon, moo xam réew moo mënta nekk, sa liggéey yàqu, sa alal di yàqu, sa alal du toog, léegi-léegi sa bopp bi jaxasoo, doo xam daal doo nekk. Yaasin bi boo koy jëfandikoo dina la ci génnee loo xelaat rek, jafe-jafe yu la mën a gaar, moo xam dañ laa liggéey, rab topp la, saytaane di la manipuler, nga jaxasoo, xamoo doo nekk comme ni ñu koy waxee. Jël leen Yaasin bi ngeen xool. Dèjà noo koy bindee mooy Yaasin bi, gis ngeen ko, ijaabu xasim yi dafa màgg lool. Wallahi da ngay bind suuratu Yaasin, da ngay dem suuratu Yaasin bax du kulli ayatin, gis ngeen ko, aaye boo bind nga dem si suuratu noonu wal xalami, aaye bi boo demee di nga ko fa fekk. Mooy aaye bi mooy wa in yakaadu lasina kafaru la yaslixoonaka bi absaarihim lama sami'u sikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa sikrun lil alamina. Waaw, aaye bi moom ngay bind, maanaam gannaaw boo ne Yaasin wal quraanil hakim, nga taxaw bind aay bi ba mu jeex. Boo paree, gis ngeen talsam bii nii, lii ismul jalaal mooy ay baat bi ñëw awum saxu ko xalawun yasun. Boo xoolee dèjà dañ koo juutal, gis ngeen ko, ahum gi saxu ka xalahun yasun. Xam nga ahum saxu ko xalahun yasun boo koy bind normalement warul demee nii, waa mais dañ koo juutal. Turu Yàlla bu tàng la nag bii, ismul jalaal bu tàng tàng la, waaye nii nga koy bindee. Yaakaar naa comprendre ngeen lu ma wax. Yaasin aaye boo bind nga bind wa in yakkaadu gi ba si lil xaalamina awum sax ko xalawun yasun gi, dañ ko nii nga koy juutalee comme nu nekkee, da nga koy juutal mu nekk talsam, mu maanaam mu taqaloo. Boo paree lii, utal siwo bu mag a mag a mag, nga def si ndox ba mu fees, jël mbind mi dugal ko ci. Da ngay ut benn pusa bu mag. Waaw, pusa bu mag a mag a mag, benn pusa rek, gis ngeen ko, moo nekk nii, maha maa xanda benn pusa.
Ak waññeent, gis ngeen ko, waññeent xasu xay, gis ngeen ko. Waaw, nga sangoo ko 5 fan, gis ngeen ko, yoxli ko xadd wi, maanaam dara duutu la lor si yii ma lim ni sànq. Yaakaar naa comprendre ngeen lu ma wax. Yaasin bi mu ne ma ne la képp ku nekk si ay xat-xat, jëlal yaasin bi nga def ko. Ay boo bind si yaasin, bindal wa in yakaadu bu mu jeex, bind ismul jalaat gi mooy ahum sax xokaala woon yaasin, nii nga koy jutalee. Boo paree lii, xooj ko si ndox, wut benn puso bu mag def si, wut ñeenti xasu xay def si. Lii 5 fan nga koy sangoo, tàggoo jafe-jafe yi nga nekk yëpp si saayir ak si baatin. Waaw, maanaam say mbir bu fekkee dafa bloqué woon, boo defee lii dina dee bloqué. Te say mbir bu bloqué, bu dee bloqué, lu siy topp day dox. Waaw, comme daal képp koo xamante ne daal moom nekk nga maanaam si jafe-jafe yi tar, jëlal yaasin bii. Léegi nag dèjà bind bi bari na, am na ñoo xamante ni dañu am problème mu bind ko, man wóor na ma. Waaw, léegi nag ku am problème mu bind ko, bu fekkee woo nga ñu bi ñoo xatee ba xat, danañ la booleeg ñoo xamante ne wóolu nañ seeni loxo. Waaw, ñu bindal la ko. Wa ilaa tamit danañ xool nuñ la ko mën a liggéeyal jox la ko. Waaw, ku ko mën a bindi tamit mu ngi nii. Waaw, waaye daal xam naa ne yaasin bu jafe la, bu raar la. Ku ko def di nga gis njëriñ bi, amul sax ma dem te ñëw. Kon lii leen fi indiwoon, ñu leen sant bu baax a baax.
بمحمد خطر المحامد.
Yéen mbokk jullit yi, bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Missirah TV, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko jot.
يعظم وله الشفاعة والمقام الأعظم يوم.